Jëkk a def mooy setal barab ba, mooy tax nit ñi mën faa ñëw ci jàmm, nekk fa ci jàmm, dellu ci jàmm, bàyyi fa jàmm, te duñ yóbbaale jàngoro, duñ ko fa bàyyi. Kon nag tax na sëñ Ahmadou Mokhtar yëkkati woon kàddoom jaarale ko ci jëwriñam sëñ Ousmane Mbacke Gaynde Fatma, sëñ Ousmane it jaarale ko ci sëñ Abdou Lahad moom sëñ Aliou mii toog, moom itam di ko toogal ko ci jotaay bi. Bi kàddu gi ñëwee ñu jottali woon ko kilifa yi, mu jaar ci ku mel ne sëñ Abdul Qadir xalifa sëñ Daaru Asan, mu jottali ko seex sépp, jottali ko taalibi yëpp, jottali ko dawaayir yëpp. Noonu la ko santaane woon mboolem dawaayir yi, mboolem kilifa yi, kenn ku ne bu bis ba agsee na nga jóg tàmbalee ci jumaa ji, wet jëm ga wet ga nga féete, su ko ñëpp defee rek dëkk bi set niñ ko bëggee. Kon nag bi ndigal li dikkee jaaroon it fii ci bureau bi ci seen Seex Maam Say mi nga xam ne moom itam moo fi toogal mairie bi, te loolu seenu wàll la. Kon seen Seex ànd kook nun ak waa bureau bi ba ñoom wax nañ ni liñ doon sàkku ci mbooloo mi am nañ ko, te loolu rekk nun mooy sun ndam, mooy sunu sakk, mooy sun mbégte. Ay taalibe lañ yoo xam ne lii sun gàcce kay mooy ñu jox nu ndigal nañ ko séentoo woon dara manqué ca, waaye nag ñu jox nu ndigal ñana jot ñu ndigal la ak ñañ ko séqal ndigal la àgg, ñu ne sant nañ leen, gërëm nañ leen, nañ ko bëggee woon kawe na njort. Loolu kon yéen lu ngeen am am mbégte, ñun ñii noo leen ëpp mbégte. Kon nag santante la. Kon nag liggéey bi ñi ngi sant mbooloo mépp, ñëpp ñëw nañ, kenn manqué wul, kilifa yi, seex si, dawaa yi, dëkkandoo yi, ñëpp génn nañ. Waaye nag waa kër sëñ Daaru Asan ñi ngi leen di sant bu baax a baax, génn nañ te génnantuwuñ. Waa kër sëñ Madiba Sylla ñi ngi leen di sant bu baax a baax, génn nañ te génnantuwuñ. Kon ñoom mën nañoo wax ni ñooy jëwriñu liggéey bi, waaye ànd nañ ko ñëpp nag. Ba ñuy woote dañoo woowoon ñëpp rek, kilifa yëpp rek, fu fi kilifa ne na soññ mbooloom, dawaa ir yëpp, président ya nañ sonn seeni mbooloo. Waaye feeñ na bu baax a baax a baax, ñëpp wuy si nañ. Kon sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay seereel nga jottali ko sëñ Ousmane, mu jottali ko sëñ Ahmadou Mokhtar. Nun noo ngi sant de, ndax xam nañ ni lii luñ fi fekk la, maam ya doon ko ànd ak sëriñ bi, way jur ya doon ko ànd ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak ñi ko fi wuutu ba agsi ci nun. Kon bu fekkee ni sëñ bi mi nga nuy fàttaliku dina jox suñu cër, te mooy dooni taalibe rek, bu ndigal dikkee ñu jox nu ñu jëfe ko. Kon sëñ bi ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm moom sëñ Ahmadou Mokhtar, di ko ñaanal suñu Borom tabaaraka wa taala mu yàgg noo jox ndigal muy jaar ci suñuy kilifa nu yàgg koo jëfe, mu àggale ay mébétam ci diine ji ak yoon wi ak bokk geeg réew mi, nu ànd koog moom, dem ànd koog magam ju baax ji Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yàlla na fi yàgg te wér te àggale mébétam moom itam ak rakkam yi mu seqal sëriñ bi yëpp ak bokk yëpp. Kon kàddu yi gudd du gudd. Kon bokki taalibe yi fu ngeen fi mën di bàyyi ko, ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, di leen ñaanal sun boroom faj seeni aajo, jubal seeni mbir, teggi seeni gàllankoor, teggi seeni wéradi ak seeni jaaxle ak seeni jafe-jafe, wottee ko wér wér ak gudd fan ak wërsëg ak jàmm ak juboo ak gën a jekku ndigal, wërsëg yi yokk bu baax a baax, njaboot gi barkeel te taxaw. Kon nag kàddu yi foofu rek lañ ko yemale. Jërë ngeen jëf.
Cheikh Abdou Lahad mi damaa wax ne mi ngi leen nuyu ci turu Sëriñ Ahmadou Muxtaar, mu jaarale ko ci Doomam Serigne Ousmane Mbacké Gaynde Fatma mu yebal ko fi, moom mi Cheikh Abdou Lahad mu ñëw taxawal ko fi, te boo fi toogee mel ne sëñ Ahmadou Moutar moom fi taxaw. Kon njabootu Daaru Xuddoos gépp ngi nii. Sëñ Cheikh Abdou Lahad neel sëriñ bi, yow wax nga ne sëriñ bi nee na sant na leen, gërëm na leen, mi ngi leen ñaanal bu baax ak yokk ak wér. Te màggal gi dem nee na yàlla nañ ko fekkee ni ñu ci dugg ci bisimilahi rahmaani, yàlla nañ ci gën ak alhamdulilahi rabbil alamin. Te màggal gu fi mës a jaar gone yàlla na ko gi dàq. Nee na itam sëñ Amadou Daal nee na yàlla na yàlla faj seen i aajo, ndax ndigal bu jógee ñen nangoo tax ñuy wax ku nangu nag moo neex a dimbale. Kilifa yi bari nañ ci dëkk bi. Sëñ yow sëñ Ibra jëmm daa nga ko fi wax, xam naa da nga koo fàtte, waaye da nga daan wax ne li fi nekk sëñ Modou Sakho moom, lu sëñ Modou doon saa moom nag mbooloo mën a topp ñu ànd ak yow jëmmi sëñ Modou Sa tax bu sëñ Modou Sa soxlaa sa dara war ko fekk. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, ndax li tax loolu mooy ñu nag waa Daaru Njaay de du ñaari kër, genn kër la. Ko xam Cheikh Madi ba sëñ Bay Fallou ba sëñ Daaru Asan ay aji yëmm Njaay mi nga xam ne mooy sunu doom bàjjan, dañuy waxtaan ci diggante yooyu lu baree baree ba mu ne ci wax loo xam ne sax dañ ci gën a santaat yàlla bu baax. Ñoom daal dañoo àndoon te kenn ku ne la nga yore woon ci lu wax da nga yéene woon sa morom, noonu la mag ñi ànde woon. Kilifa Daaru Xudoos yëpp nag ku fi teewul sëñ njaboot teewoon na fi. Kon nag lépp njaboot sëñ Modou Sa te kuy def ku ne sëñ Modou Sa ta koy def. Kon Cheikh Abdou Lahad nee na ci turu baayam Cheikh Ahmadou Muxtaar ba jaar ci ay kilifaam ba ci sëñ Ousmane mi Mbacké mi xam moom lañ jox jëwriñu kër gi, nee na sant mënut a wees sant, waaye nee na sëñ bi sant na, xolam sedd na, yaakaaram gën naa dolli ko baax a baax. Nee na yàlla na fa aaju bu fi waaye indi yàlla na ko yàlla saafara ci dara ji Sëriñ Tuubaa barki Cheikh Modou Sa Mbacké.